Fii ci primature, à travers structure bu ñuy wax le Haut Conseil de sécurité sanitaire, muy benn bànqaas bu nekk fii ci primature, nga xam ni moom moo yore lépp li nga xam ni ci mbirum dëkk bi, mooy lëkkale li nga xam dafa jëm ci mbirum wàllum wérgu yaram, mais dans un contexte boo xam ni c'est plus global, bu ñuy wax une seule santé, muy ñu jàppe ñëpp àdduna bi wala réew mi yëpp benn benn wérgu yaram. Donc wérgu yaram boobu dajale wérgu yaramu nit ñi, dajale wérgu yaramu melo yi, mais aussi dajale wérgu yaramu dëkkuwaay bi, muy environnement bi. Tey nag ñu nekk ñu tase woon fi ci cadre benn projet boo xam ni Haut Conseil de sécurité sanitaire moom moo ko piloté, ànd ci ak yeneen département yi nekk ci ministères yi: ministère de la Santé, ministère de l'Élevage, Agriculture ak ministère de l'Environnement, mais également ànd ci ak yeneen direction yi nga xam ni ay direction technique lañ ñuy liggéey ñoom it ci wàllu boobu. Loolu yëpp ci mattandelu partenaires yi leen ci jàppale ñoom, muy Fondation Mérieux, muy McDonald, mais aussi muy FAO. Li waraloon ndaje bi nekk pour waxtaane benn phénomène boo xam ni ñu ngi ko tudde résistance aux antimicrobiens, mooy maanaam garab yi nga xam ni wala xeet yi nga xam dañ koy jëfandikoo pour xeex li nga xam ni moom mooy microbe yi joxe feebar yi. Microbe yooyu, résistance bi nga xam ni dañ koy mën a jëlee ci loolu ba nga xam ni garab yi ñu doon war a utiliser pour faagaagal leen dootu leen mënal dara. Loolu nag nekk problème boo xam ni problème bu rëy rëy la ci àdduna bi yëpp, mais aussi problème la bu am fii nii ci Sénégal, et que objectif bi moo nekkoon à travers projet bi ñu xool nan la ñuy def ba phénomène bi ñu fexe ba wut ci saafara, wut ci pexe, ñëpp xam ko. Bu ko defee ñu yombal bu baax li nga xam ni moom mooy xeex bi.
Ndax résultat yi ñu fi wane tey satisfaire na leen?
Waaw, résultat yi satisfaire nañu, parce que à travers ces résultats gis nañu ni projet bi permettre na Sénégal mu gën a renforcer li nga xam ni moom mooy son dispositif de surveillance, parce que dispositif de surveillance boobu mooy permettre ñu mën a détecter précocement yenn xeetu résistance yi nga xam ne dafa am ci dëkk bi, fexe xeex ak ñoom ba daan leen, mais aussi fexe ba yeneen du ñëwati. Donc à travers projet bi tey, laboratoire yu bëri yuñ ciblé woon, renforcer nañ leen ci ay équipement, renforcer nañ leen ci jumtukaay yi nga xam ni aussi dañ koy utiliser dans le cadre de leur travail, mais aussi renforcer nañ personnel bi nga xam ni ñoom ñoo fay liggéeyee, yokku leen xam-xam, gën leen a tàggat ci ni nga xam ni liggéey bi noonu lañ ko war a defee. Mais aussi projet bi permettre na direction yu bëri yi nekk ci ministères yi aussi, yenn liggéey yi nga xam ne dañ ci doon am ay jafe-jafe ci wàllum koom-koom, financement bi. Donc projet bi ñëw na indi financement yooyu ba nga xam ni yomb na leen tey ñoom ñu def liggéey boobu noonu.
Ñoo ñëwoon fii tey ci réunion de clôture du projet Fleming Fund phase 2. Réunion bi na, projet bi nag moom dafa dajale woon entité yu bëri yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci ministère yu bëri ak partenaire. Ñun nag ñooy min ñoo yor direction bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllum qualité, sécurité, hygiène hospitalière, ñuy représenté fii ministère de la Santé et de l'Hygiène publique. Pourquoi ñun suñu wàll am ci solo mooy fi li nga xam ne foofu la bërëb yi nga xam ne foofu la ñuy fajoo. Ñun suñuy rôle, suñuy mission daf ci bokk ñu xool nan la ñuy fexe ba wàññi li nga xam ne mooy infection, maanaam ku ñëw di faju nga bañ fa jëlee waat beneen feebar, mais aussi que buñ lay faj mu ànd ak kaaraange ba doo fa jëlee loraange. Te nag am na benn phénomène bu bees bi ngeen dégg ñuy wax, muy résistance antimicrobienne. Nga xam ne bu dee da nga feebar, ñu war la jox benn garab boo xam ne daf la war a faj, garab bi du amati effet. Loolu nag li koy indi dafa bëri, dafa bëri te dafay laal secteur yu bëri. Ci loolu nag si la plateforme bi nga xam ne OneSealth comprendre li nga xam ne mooy implication yi, mu fexe ba dajale entité yi pour que ñu xool ku nekk pàcc bi nga nekk nga war ci def li nga ci war a def. Sànq maa ngi koy wax rek ci tubaab, mooy ñun def nañ ci benn enquête bu am solo, xool nan la ñuy prescrire li nga xam ne mooy antibiotiques yi foofu ci structure de soins yi, mais dañoo gis ne ñu dañoo dépasser largement li nga xam ne mooy moyenne mondiale. Donc mu doon lu alarmant. Léegi nag yooyu nag, boo ko xamee, données yooyu daf lay permettre nga xam yan tëralin nga war a def ba encadrer li nga xam ne mooy prescription yi fii ci structure sanitaire yi.
Nga xam ne résistance bi dina wàññeeku et que ku ñëw ñu war la faj, faj la dañ la war a fajee, nga wér ak jàmm, nga delloo sa kër. Léegi nag ñun li ñu gis, bu ñu xoolee résultat yi, bu weesoo suñu secteur ak yeneen secteurs yi, mën nañu am yaakaar que xam nañ ne RAM dafa nar a nekk pandémie bu mag ci li borom xam-xam yi wax. Suñu moytuwul, fekk 2030 mën na rey entre 8 millions à 22 millions de personnes. Loolu lu yéeme la loo xam ne système de santé bi comprendre na ko à travers plateforme yi mu teg, bànqaas yi nga xam ne ñoo war a mën a xeex, teg dispositif bi war, ñoo war a mën a xeex pour que loolu mu bañ a yegsi, pour nga xam ne dinañ mooy suñu wareef mooy fexe ba sauver wala préserver santé bi nga xam ne mooy population bi.